Bonsoir chers amis internet, yéen mi safoo dañuy bàyyi xel fii suñu People TV, suñu people.com. Mbégte la ñuy am ak contentement saa su nekk di jàkkaarloo ak yéen comme ni ñu koy defee rek. Ah, tey nag ñu seet ki nga xamante moom mooy sëñ Bada borom Kéemaan. Comme ni ma leen koy faral di waxee rek, moom tout le temps dañ koy am fi nga xamante moom mooy suñu chaîne YouTube, ñuy waxtaanee lépp rek loo xamante ne actualité la bàyyeekoo fii si suñu réew. Dañuy def rek nuyu ko, bu ko doore ñu tàmbale waxtaan bi. Sëñ Bada, maa ngi lay nuyu.
Waaw, di leen fay, di leen wax asalaamaaleykum. Ah, asalaamaaleykum. Kumba am ndey, kumba amul ndey dafa xew ci réew mi. Donc maa ngi leen di nuyu yéen tamit, sunu people, di leen ziar bu baax, di rafetlu seen liggéey bu baax, am na solo. Di nuyu waa Sénégal ak waa diaspora bi, waa àddina. Waaw, di leen nuyu bu baax a baax.
D'accord, ñun tamit ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, Bada, si at bu bees bi. Ñu ngi lay ñaan a jàmm, di la ñaanal aussi tawfiix ak gudd fan bu wér a wér a wér a wér. Waaye sëñ Bada, dañ koy doore li nga xamante mooy sortie bi nga xamante ne ni moom Wally Ballago Seck def na ko niki barkaati démb, lu yàggul dara, moom ak ki nga xamante ne moom mooy Aba. Yéen a yàbbi nag si coowal bi fi jot a am yëpp diggante moom ak Sidi Diop. Moom nag nee na nag amul benn problème ak ki nga xamante ne ni moom mooy Sidi Diop, ndax nee na nit ñi ñoom ñooy bëgg di indi foofu noonu ay problème. Ba si demum njàpp bi tamit wax na ci.
Waaw, xam nga Mariasine moom mook Abba ñoo yem, parce que Abba mën naa ne doomu Mariasine la. Normalement Mariasine buy def sortie sax dafa waroon woo presse bi yëpp ñu def sortie, comme moom nee na suba la koy def, xaw ma la 8 mooy suba la ko war def. Waaw, kon yaakaar naa ne su boobaa na dëggal boppam rek, fexe ba lu ñu ko laaj na wax, parce que Mariasine ci boppam moo sikk. Waxoon naa leen ko fi, yàgg naa leen ko wax. Adamo waa Adamo génnaat confirmer loolu, wax na leen Mariasine dafa foo, te man dafa foo googu yàgg naa leen ko wax.
Waaw, d'accord, mais tey sëñ Bada, est-ce que tey Adamo war na mën a taxaw naan Wally Seck dafa foo? Parce que tey mën nañ ne Adamo tey bu melee tey nu mel ba ñu bëri ràññee ko, Wally Ballago Seck tamit def na si tamit liggéey.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Diggante moom ak Wally.
Déedéet, déedéet, da ngaa juum. Loolu d'accord moo ko. Wally Yàlla da koo may, Adamo Yàlla da koo may. Adamo dafa liggéey ba toll fi mu toll, egsi fa. Ñoom ñu jël ko, nguufaan ko, téye ko, di ko nogg noggal, di ko begg beggal, di ko way, di ko saagaloo. Chaque jour bu xëyee di yàq lu mel ni xetame suba teel, Pape Diouf, Sidi Diop. Li naan ko yor sa xar kuy ba mag nag balaa mbëkk kenn yow la njëkk a mbëkk. Looloo leen dal, mooy tey coowul tey lii. Parce que lu Adamo mësaan daan def nit ñi rek, ñoo ci mësaan ànd di ko dooleel. Tey nag loolu moo guerre ba moo retourné wu seen kaw. Te loolu falee mu am, man bettu ma, maa ngi ko doon xaar.
D'accord, mais aussi tey sëñ Bada, est-ce que nekkul ni le fait que Wally Ballago Seck, parce que dégg nañu ci ay rumeur ne ki nga xamante ne ni moom mooy Adamo, jamono ji di Wally da koo génnee ci ay mbiram, est-ce que tamit taxul ba tey Adamo di génne ay audio yi nga xamante ne moom mooy Eumeudi Badiane di ko teg pour jéem a jaxase Eumeudi Badiane ak Wally?
Déedéet, Adamo dafa dem ba xam fi dëgg féete, mu génn taxaw di wax dëgg, parce que am na ci loo xam ne mbirum suñu borom la. Yàlla nga moo ciy dugal loxoom. Moo nekk noonu, maanaam mooy li ma la wax rek. Lii falee mu am, man bettu ma, parce que dan ka dan daan wax loo Adamo. Adamo wax na ko, may carte gi feeñ na. Amady Badiane a génn def sortie, ñu ko doon jiiñ. Mu waat génn, mu génn kaamil, mag mu toll ne moom lu fi jar ci wax ak Adamo di waat di génn kaamil. Adamo kenn considéré ko muy génne kaamil. Kon ça non, ça veut dire que Amady dafa faux déjà, dafa faux, parce que loolu waru ko ci woon a fekk. Tey jii mu demee waat nii, Adamo di ko lim ci ay audio, te Adamo doo dégg mukk mu saaga Amady wala mu wax ko lu ñaaw. Ça veut dire kon information yi ñuy wax ne am na ku koy wax, Amady génnu ci.
Comme yow da ngaa jàpp ni lépp rek luy xew ci kër gële ne di jëm ci ki nga xamante ne moom mooy Adamo, ñoom ñoo ko koy nettali.
Ñoo koy nettali. Amady génn, Amady ak Adamo nii nañ def ñoom ñaar. Te nag audio yooyu mën naa la cee wax lu leer, parce que dama koo téye.
Yow mi?
Waaw, gis nga ànd boobu. Démb la woon boobu Adamo xewut, kenn xamut Adamo. Parce que Amady ak Ameth Thiou ñoo nekkoon ci Papa Thione. Te nag Papa Thione dafa leer ci àdduna bi yëpp, Yàlla ko Yàlla rim xare ko àjjana. Dafa ñaanal Ameth Thiou. Loolu moom àdduna yëpp teg nañ seen bët. Yaay jaaga ñaanal Ameth Thiou, gërëm ko. Ameth Thiou yàgg ànd ak fu ne Papa Thione Seck. Daan dem ci ay sëriñ. Ñu koy wax ci mbirum booy bi. Mu teel a jug ci mbirum booy bi. Am na ci détails yoo xam ne du ma fa àgg. Adamo audio yooyu lay wax. Audio yooyu la téye. Te man téye naa ko, xam naa ko. Maanaam bu ko waxoon, àdduna bi xar tey.
Mbaadu.
Maa la wax loolu.
Ku nekk taxaw.
Fi booy bi jaar ba egsi fii. Bu ko waxoon tey àdduna bi xar. Adamo loolu rek la mën a wax, Ramadan Ramadan xar. Adamo mënta waxal lu ñaaw.
Amady Badiane ba kenn gis ci ba Ramadan wala Faramareen yëngatu, mënta waxal Omaro dara ba mu yëngatu, mënta waxal Baye Sall dara ba mu yëngatu. Kenn nga mën a laal mu yëngatu muy Waly Ballago Seck Mar Yacine, moom rek nga mën a laal. Kooku la Adamo xamal te li tax mu xam ko mooy Amady Badiane moo koy nettali seen jaar-jaar démb tey soog a ñëw.
D'accord.
Te jaar-jaar bu dafa tilim setut.
Ok, parce que tamit ci biir wax Adamo, mu ngi naan ne Baye Zale dafa bëgg a yóbbu retraite ki nga xamante ne ni moom mooy Amady Badiane, ba tax na mu dem jëli ñàpp soo ñoo indi ko foofu noonu en cas wu pour bu kee demee rek ñàpp jël place am.
Non soxna si, loolu amul, parce que xam nga li tax. Baye Sall étranger la biir Faramareen, comme ni ma ko waxee woon keroog, ñoom Omaro, Ndiap ak Banaya, ñoom ñëpp ay étranger lañ, parce que Baye Sall suba teel la nekkoon. Nekkoon ménagère Sidi Diop. Ba mu fa jugee jël Mandiaye Seck. Ñu jox ko Mandiaye Seck, mu ànd ak moom di góorgóorlu. Ba Waly Ballago Seck gis leen comme moom day bañ a gis kuy tàkk. Mu ne leen dinaa leen jàppale, dig leen ko ñoom ñaar. Seen album war a génn. Waly ne waat déjët comme ni mu koy defee rek. Jël Baye Sall teg ko ci wetam. Mandiaye Seck sol ndox waaye di. Ba léegi may wax ak yow, albumu Mandiaye Seck mënta génn.
Waaw, mais d'accord, parce que en fait sëñ Bada.
Kon Waly Ballago Seck bu ñuy wax waxu njàpp, di wax waxu Banaya, naan jëlee na fi njàpp indi na Banaya, rakam la ko njëkk a def, ay rakam.
D'accord, waaw, mais sëñ Bada, foofu tamit jar na ñu def seetlu, parce que tey askan bi yëpp ñu ngi naan lan moo tax Baye Zale bañ a génne li nga xamante ne ni moom mooy albumu Mandiaye Seck bi ba tey.
Mandiaye Seck bi. Ah mais Waly du mooy patron te Waly Ballago Seck, Mariasine nee na moom carrément àdduna di ko dégg. Luy xew ci kër gi moom la neex. Kon kay ngag kii di rakkam Mandiaye Seck boo yor albumam te kee di patron di ko fay. Kon kay ngag wax dëgg yàlla wax ji feranku laay na. Bu neexoon Waly tey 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 album bi génn te rakkam la. Moo tax man soxna si, li Adama wax dëgg la, gan gi dafa fóode.
D'accord, mais ñu gisaat ne aussi moom Adamo génnaat na encore di tuub ci kàddu yoonu mu naan Wally Ballago Seck dafa foofu. Nee na parce que xolam moom moo tàngoon, te ba mu koy wax mu ngi def live ak ki nga xamante ne ni moom mooy congaan borom seen buzz.
Waaw, xam nga loolu c'est normal soxna si, parce que tamit Adamo bu waxee pare da ngay gis te ci saase ñaaxarañ loo mi ngi ko doon woo. Kilifa yi ku nekk nga woo Adamo di ko saraxu di defaraat wax ji. Pour loolu rek defaraat rek, mais ñaaw na ñaaw na ba pare. Dafa ñaaw ñaaw na ba pare, li mu wax leer na, audio yaa ngi fi, lépp a ngi fi, gars yi teeku. Lépp a ngi fi.
Tamit gis nañ ni Adamo ba mu waxee loolu, teewul Wally Seck sa concert ba mu tëgg keroog fële ca Tëngéej, Amady Badiane mu ngi woon ci kaw scène bi, ba tax na ñu bari ne Adamo buy wéet di xaru ndax cëb di ñaaw ji mu fi def, teewul te Wally ngi nii encore jël Amady teg ko ci kaw chaîne am mu koy feccal.
Waaw. Waaw, loolu c'est normal parce que Amady day liggéey ñu koy fay.
Kon lan moo jaroon comme tey audio yooyu noonu ñu ko doon génne pour yàq tey Amady te Wally Seck liggéeyantewul?
Non, yàquñu Amady, ñoom mariage yi nan doon wax dëgg, mais yàquñu ko. Amady ak Adamo déggoo nañ ñoom ñaar ci li ñuy def, déggoo nañ bu baax ñoom ñaar ci li ñuy réeroo amu ci. Adamo ak Amady réeroo amu ci. Foofu dafa bëri problème yu fa nekk. Wax naa leen fii ba tàyyi, liy jëlee amee cu moo fay jëlee Amady Badiane, même cause la, même problème la. Lii ma la wax dara du ko dindi. Waaw, Amady Badiane day chantage fi mu toll actuellement. Day chantage Mariasine.
Day chantage Wally Seck.
Day chantage Mariasine, moo tax muy def lii muy def mook Adamo. Bu tàngalee ba affaire yi tàng, ñu woo ko ci suuf, defal am nu mu def ak moom, buñ paree ñu seddalaat. Nii la kaa bi demee. Mais Amady moom léegi nga dégg ko génn bu soobee yàlla. Du yàgg dara, man maa la wax loolu ak Awa.
D'accord, ñu gis ne jamono ji concurrence bi dafa bëri suñu diggal suñu papa Youssou Ndour keroog mu ngi
Te nag dinaa la dagg foofu.
D'accord.
Gis nga Mariasine dafa yeewu.
Moom Wally Seck.
Dafa yeewu.
Ci ban anam?
Gis nga bi coow li amee. Parce que nag Omaro tamit dafa yeewu te Omaro moo ko wër. Bi coow li amee nan créé seeni plan, seeni kayit, dem ba xaw ma Bambilor xaw ma ne am nañ fi ay te waaw, d'accord.
Est-ce que loolu Man gëwuma ni loolu noonu plan la.
D'accord. D'accord.
Parce que man jàpp naa ni nit ku nekk war nga mën a am tey say musicien muy mën tey yow ñi lay liggéeyal, parce que bañ nga ba da nga ne dangaa yore ay xale yoo xamante ne ni ñoom nga sekkal li nga xamante ne ni moom mooy liggéey bi. Yow tey sëñ Bara, tey mun naa jël tey exemple ci yow. Tey bu la neexoon nga gàddu ñi lay liggéeyal, nga dem nga wutal leen teere ba Bambilor, woote presse bi ne leen kaay, damaa bëgg a teral ñi may liggéeyal. Comme te lam moo tax Wally def jëf jooju noonu jaarale ko ci ki nga xamante ne ni moom mooy Omaro, nga bëgg a weddi jooju la jëf.
Non, weddiwuma ko sax. Man damay wax dëgg gi, dëgg gi am. Ak ni mu amee laay waxee. Xam nga Ablaye Wade moo fi waxoon laay njombar ne boo defee lu rëy, lu ne njomb ñëpp di ci coow, da ngay def beneen bu gën a rëy. Bu ko defee nit ñi fàtte boobu wax ci bii. Mar Yacine Omaro dañoo bëgg ñu fàtte lii coowul Adamo lii. Moo tax fale ñu génne lu bees teg ko ci taabal ji. Mais terrain yi, pourquoi Ndeye Gueye amu ci? Pourquoi délégué Amar amu ci? Pourquoi Ndiogu amu ci? Pourquoi Diaspora amu ci? Te bu nee nangam la ci terrain, ah xanaa war a ñi gën a jege ñoo war a mën a am.
D'accord, waaw, mais tey xam nga ñoom Non, ñoom dañoo ne ñuy ànd ak Wally, mais xam nga tey boo indee délégué Amar, indi Ndeye Gueye, peut-être ñooñu dañuy ànd ak Wally, mais tey mën naa ne bokkuñu si ñuy tëggal Wally wala tamit ñii nga xamante ne ni ñoom ñooy feccal Wally.
Amady Badiane ana terrain am? Dama ne terrain yooyu fexeel ba gis kayit yi laa la wax.
Ah, ñoom de génnee nañ ko démb.
Nan génne kayit yi, Nan taxaw ne diw.
génnee na ko démb. Ak benn xale bu jigéen te nee na kooku moom moo géré wàllum terrain yi.
Dama ne
comme kay xanaa kon foofu kañ sëñ Bada kañ foofu la preuve ya.
Mariage yi mën na leen a nax ci nax yi, ndax yéen di ngeen ko gëm. Ah, yéen tamit.
Waaw, mais
Adamo mi génn Faramaren yi génn taxaw ne leen mariage yi dafa foo kay. Loolu kay dafa leer na.
Léegi yéen à chaque fois dañoo seetlu ni da ngeen di xaar benn occasion am rek ci Wally ngeen génn dal ci Ñëw dal ci kaw Wally, yéen ngeen dëggal tey kàddu kooku noonu.
Non, occasion amul ñu dal ci kaw, déedéet. Déedéet, déedéet, dëgg.
Acharnement bi ci kaw Wally Seck.
Déedéet, man
xam nga keroog bi wax naa la ko fii. Nga ne ma noonoo Wally xaw ma acharné wuñu ci kawam, dugg na fii ak génn fi, mais li ngeen di def nii bu yàggee day niroo leneen en fait, comme genre da ngeen koy siis si lu mu am muy teraanga bi ko Yàlla jox.
Très Très bien ça, déedéet.
bu koy bokk ak jaam.
Danga naan ñoom ñooy def loolu parce que ñoom ñoo fi nekkoon biir ki démb doon diirante mbagg ak papa Youssou Ndour. Ba tey dina Yàlla àtte ñu xam ne Youssou Ndour du seen morom, seen baay la, ñu toog réglé.
Loolu la di gis wax keroog.
ñuy Waaw, ñuy doxati ba langal ko Pape Diouf. Ñuy dem ba yàgg xam ne Pape Diouf seen rakku baay la. Ñu toog noppalu. Léegi nag teyoo tey ñu ngi kan ci Sidi Diop, ci xale bi. Waaye danañ ko bàyyi jàmm ak salaam, ñoom ñooy tooñ. Lii yëpp ñoom xamoon na ne seen kaw lay këpp. Lii yëpp xamoon na ne seen kaw lay këpp. Lii tey Adamo def tey bettu ma woon. Xëy na àddina bi lay bett, mais man bettu ma woon ne dina leen poñe nii.
Sëñ Bada, Sidi Diop bu yeggee concert woy ne Sidi du fen, Sidi du jëw. Waaye nee na képp ku ko laal laal laalaake.
Dëgg la.
Sidi Diop kan lay waxal foofu?
Wax mais li mu doon wax noonu mooy tey seen jëf yi ñu doon jëf noonu. Tey loolu leen Yàlla faye tey.
Daal ñoom laal bi ñu laal Sidi Diop.
Fi mu toll Fara fara mareen fara cekkee tas na.
Tas mel na.
Tas na.
Yow gëm nga lool?
Non, lu leer laa la wax, tas na.
Leer dafa solide de.
Dootul baaxati ci àddina. Tas na.
Seen ànd gee.
Tas na. Tas na laa la wax.
Kon yombe na noonu.
Te gis nga soxna si, moo tax man damaa jër moytu. Keroog dama laa wax wax ju am solo, dama ne la kii di Omaro, Ndiap, Banaya, Baye Zal, ñu ñëpp ay produit maxu suba teel nan. Gis nga àddina dëgg ki mën dëgg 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 mooy day fexe comme ni Imam Shafi defoon, nga xam te ne ba mu bëggee xam juif yi ak ñooñu, dafa dem jàngi seen xam-xam ba peeg ko, doog a ñëw mën a wax ci mbirum diina, nga xam ne day globalisé. Loolu la maxu suba teel def. Da leen a abal Omaro, abal leen Ndeye Ndiaye Banaya, abal leen Ndiap, abal leen Baye Zal.
Ñëpp naan àll daal.
Ay pion am nan, ay pion am nan, lu yend fa fanaan fa. Adamo pion maxu suba teel la.
Kon dañuy seetlu ko.
Barke Sidi Ibrahima Fall, Adamo ñoom ñëpp pion maxu suba teel nan. Heure bu leen Omaro da leen a wax ba pare, wax ju leer dana leen. Bu àddina soxlaa, ñëpp soxla, maxu suba teel soxla, maxoo moom. Loolu dafa leer.
Comme yow da ngaa jàpp ne ñii ñëpp dem fële ca Wally tôt ou tard.
Laay ba léegi ñi ngi à la maison sax, ba léegi ñoom ñëpp maxu mooy seen bàyyi. Barki dem bi bàyyi Zal lebee xaalisu jàmbur tëdd war a fay, fayut. Kan moo ko fay? Mariasine borom kii maye oto yi, kii maye kër yi, kii maye 1 million yi moo ko fay, wala maxu suba teel a ko fay?
Ma ko fay.
Ah, kon jeex na, mooy seen bàyyi. Ku ci am problème mu réglé ko.
D'accord, ok, loolu leer na naa.
Omaro ba mu lebee xaalisu, ba mu lebee xaru jàmbur rek, bëy yeeg nag yeeg, nanguwut a fay, maxoo fay.
Bëy yeeg nag jàmbur.
Waaw.
Kon da koo leb kon noonu bañ koo fay.
Da koo leboon.
Ak teranga yu rëy yi.
Xam nga boobu ma nga woon ca cant ga. Cant yi ci digg cant yi, parce que sa waay ñëpp xam nañ ne Omaro maxu suba teel moo ko def li mu doon tey, moo ko def showbiz, parce que ci wàllu cant la doon, da doon jàng cant yi.
Ak
Maxu suba teel jël ko di ko produire. Maxu di ko produire, di ko yóbbu Europe muy tourner di tëgg. Mooy jamono yi muy sol costume yeeg bàyyilaat yeeg yu kenn xamut.
Dem ba xam ne fii showbiz bi du jàll parce que Mouhamed Ndiaye ngi fi ak Mbaye. Ñooñu ñëpp ñu ngi fi, affaire bi du jàll. Mu ne ko fi ñuq ni yàq bu tege di géwélu Sidi Diop.
D'accord.
Ah, noonu la demee. Maxu Subateel moo def loolu kii di Omaro.
Ok, sëñ Bada, ba tey rek suñu international bi di Sadio Mané, di doomu Bambali, ni ki démb mu jël soxna, ñu ngi koy ñaanal yal na Yàlla barkeel sëy bi, Yàlla fa ko si cat ak lal ak bët ak làmmiñ. Ñu gis ni nag ba takk bi amee coow li bëri, foo tourné, foo sànni mbatt mu tàkk, moo xam statut la, moo xam Instagram. Xale góor yi di gaar wàll xale jigéen yi naan leen gis ngeen Sadio Mané ki mu takk, yéen tamit boo leen toogee rek la mun ngeen am lu mel ni moom wala am leneen. Ba tax na jigéen ñi tamit génn tamit di tontu ne tey jigéen bu fi yàqu rek wala nekk tey ab wërkat, góor moo la ko def. Est-ce que tey waroon nañu toll tey foofu bàyyi ba Sadio Mané takk soxna?
Dëgg la.
Ku nekk di classe sa morom ci réseaux sociaux yi.
Soxna si Kaama yee la ci loolu. Loolu borom Tuubaa da cay wax wax ju leer. Mooy katu Yàlla. Ab mooy katu Yàlla lay am. Ku baax ku baax lay am. Nii la ko borom xam-xam yi découvrir. Jigéen ñi baax ñi ngi baax, ñi bon ñi ngi bon. Xale yu góor yi nag daanaka moom ñëpp a bon. Baaxuñu ñoom. Parce que borom xam-xam yi dañ ne loxo bii dafa set wicc, weex tàll def. Waaye bu tilimee boroom a ko ci def. Jigéen nga noonu la mel. Dafa ñoom suñu borom da leen bind ñu set wicc, xamuñu dara, bañ ba naan la xamul dara. Kon lu ci nekk rek boroom a ko ca def. Xale yu góor yi ñoo dëng, ñoo bon, ñoo jubadi, ñoo kacapan, ñoo bandi, ñooy manigancé, ñooy manipuler. Di jël xale yu jigéen di leen def caga. Xanaa yëgoo loolu ci réew mi? Xale yi góor yi ñooy jël xale yi jigéen, détourné leen 16 ans, 17 ans, nax leen, fexe ba xamal leen góor, buñ pare yóbbu leen ci ay appartement, xale yi bu jigéen bi di cagatu di leen jox. Te ku ma weddi mu yóbbu la ba fa mu nekk. Barke alxuraanu karim.
Waaw, mais tey sëñ Bada, est-ce que bàjjenu xale bi, le fait que mu ne seen doom nekkul ci TikTok bi, amul WhatsApp, amul dara, ba tax na ñu bëri nekk ci TikTok bi gis seen bopp? Parce que tey am na ñoo xam ne yow yaa ngi ci TikTok bi, man maa ngi fa, keneen ak keneen mu ngi fa, mais tey est-ce que tey nekk ci TikTok, nekk ci beneen réseaux sociaux tax na ñu ne diw mi dafa bon?
Bàjjen moom nu mu xamee loolu? Ak Sadio Mané daa nekkul ci TikTok bi, nekkul ci réseau yi. Daa tax mu nekk ko bon? Ah waaw.
Déedéet, naam, xale bu jigéen bi moom nee nañu amul compte, doxul ci yooyu.
Dama ne.
Waaw.
Bàjjen bi nu mu def ba xam loolu, ba xam réseau yi? Ak Sadio Mané, ndax moom it daa nekkul ci réseau yi? Sadio ngi ci réseau yi. Ah waaw. Te boobu ba léegi ñun xale bu jigéen bi ñu ngi koy gis ci réseau yi di. Loolu moom du wax, wax ju yàqu la. Fii ku fiy juddu ku ne nekk fi rek yaa ngi ci réseau yi. Waaw, mais déedéet, waaw, d'accord.
Ay photo mariage.
Mais c'est normal, c'est normal, parce que Sadio Mané mooy star bi. Sadio Mané fu mu dugg ñëpp xam ko. Tey ji Sadio Mané, tey ji su ma joxoon loxo ma siiw ci àdduna, ñëpp xam ko. Sëñ Bada Kéemaan, Sadio Mané toll noonu. Mais loolu du wax. Bëri na bërki démb Aziz Ndiaye ki mu takk. Aïssa Rassoul. Ah, xool ko lim. Mi ngi toj, mi ngi toj, mi ngi toj réseau yi. Te teewul dafa toog rek le. Ñu fekk ko fa, takk ko fa. Ñaata nit? Bari na bay bëgg a dee. Loolu la rek.
Bàyyi daal kon daal di waxee noonu daal.
Non, kooku kii kooku di wax, damaa yaakaar daa ñàkk a xam àddina rek, loolu la rek. Ah, mais réseau yi moom, wax dëgg Yàlla, moom dafa méngoog jamono. Ñëpp a ciy nekk. Bu ndee ba sëriñ si di ci nekk, waxantuma ak moom kon nit simple yi.
Dëgg la.
Waaw, ay ñoom Diop Xaas ak sëñ Mara Niass ak sëñ Cissé bu sëñ Babacar Sy, Babacar Sall, waaw. Te ñooñu ay sëriñ pire nan original.
D'accord. Sëñ Bada, dañ koy tëjee. Noo gisee politique bi jamono bi? Ousmane Sonko nee nañu du bokk, ay ñoom nee nañu Sonko day bokk. Fexe nañu Mame Mbaye Niang daan bi ñu ko daan ci coowal moom Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko, ñëpp dégg nañ ko.
Yow Koo koy wax yàqkat bi?
6 mois. Kam yàqkat bi foofu? Ku yàqkat bi foofu?
Koo wax sànq?
Dama ne.
Tojkatu Auchan yi, toj BRT bi, toj TER bi, toj nangam, yàqkat bi ban moo taxit ban ko téye ba léegi ñu ngi inauguré de. Kooku moom bu ma sañoon moom ñu teg ay waxam à gauche parce que dafa xewi. Kenn waxatul ci moom, dafa xewi. Boo ko bindee sa journal du jar de.
Ci ban anam la xewi?
Boo ko bindee kenn du la seetaan.
Te yow kooku askan bi bëgg ko. Nit ñi fekk xam nga tey sëñ Bada.
Non, yàqkat yi rek ko bëgg.
Non, en fait tey xam nga tey fan laa bëgg ñu waxtaanee.
Waaw.
Imagine toi ñu ne Ousmane Sonko du bokk.
Non.
Léegi yow ñi jot a faatu ci mbir mi, ñi jot a nekk ci kaso bi, ñooñu tey ñoom ñooñu seen xeex bi kon est-ce que amoon na solo?
Non, Ousmane Sonko mooy gàddu lépp. Nii muy tëddee kaso ba léegi yomal xiyaam, noonu lay gàddu lépp mook yàqkat yi. Réew mi ñu ngi ci jàmm. Ban téye pro ba léegi réew maa ngi gën a dox. Fi mu toll nii sunu BRT bi birki démb nañ ko inauguré. Te pro bu nekkoon ci biti kenn du ko inauguré.
Mais jeexagul.
Non, jeex na, macha Allah, loolu liggéey moom noonu lay demee.
Inauguration BRT bu jeexagul yow nga.
Kaa ma xamal benn, yow doo entrepreneur, man entrepreneur. Liggéey chantier du jeex. Jumaay Tuubaa ngi ne du pare mukk. Jumaay Màkka du pare mukk. Liggéey dëgg du pare. Bi la gën a baax, chaque jour dañuy defaraat. Waaw, yaa ngi nii maquillé bi nga chaque jour booy dem fenn da ngay maquillé yow defaraatu. Noonu la demee rek. Voilà, noonu la.
Ok, looy tàggatoo suñu?
Ah, di tàggatoo nañ comme li ngay wax daal, réew mi daal am na jàmm. Ñun vive Macky Sall. Ah, mi ngi liggéey wax dëgg Yàlla, booleeg patak organisé, ànd koog suñu yaay Marème Faye Sall, fu baax fu ne mu dem. Yaa ngi may dégg, ñun Amadou Ba la ñu Macky topp loo, ñi ngi ci, ñi ngi maa ngi ñi ngi concentré wu ci Amadou Ba, ànd koog nag sama waa ji Ousmane Noël Dieng, muy ku baax. Waaw, voilà, Macky daal la ngi liggéey, ñun ñu ngi ci Macky. Macky moom xam naa ci lu ci mën a xew. Amadou Ba tamit bu gagné woon tamit nañu ko joxal réew mi, parce que ñun Macky dañ bëgg. Macky ngi liggéey de, Macky daal la ngi liggéey. Man yàqkat bi bul ma wax ci moom, ah, taluñu ko quoi, dëgg dëgg. Gisoo ma sama trois pièces nii. Li yàqkat bu fi nekkoon danga ci fit na ngay dund, doo tal yooyu. Non, da nga doon tal yooyu. Ah, yow foo ne boo yëpp dem na Nicaragua jaar ci gaal yi ndax yàqkat bi. Ah, waxal leneen.
Voilà, chers amis internautes, mu nekkoon nag sëñ Bada borom Kéemaan, comme ni ñu leen koy waxee rek saa su nekk. Moom chaque semaine dañuy ñëw gis ko, waxtaanee lépp loo xamante ne nee naa leen showbiz la, bàyyi ko fii suñu réew. Waaye tamit bu jëree tamit dugg tamit ci wàllum politique bi tamit waxtaanee ko, dañ koy waxtaanee ak moom. Di jaajëfalaale sama caméraman Thiandoum, waaye di jaajëfalaale tamit ki nga xamante ne moom mooy Rosalie. Nee naa leen bopp bu yànj bi moom moo si jaar. Maa ngi lay jaajëfal sama copine bi, di leen joxaat di daje ba beneen yoon ak beneen invité.